Salaamaaleykum yéen ñi baaxoo di suivre seen bi di Informatique Facile. Tey ñu indil leen compte Drive. Compte Drive mooy lan? Compte Drive dafa nekk compte boo xamante ni pour denc ay fichier la, ak moo xam lu mu mënti doon, fichier bu mu mënti doon, wala photo, wala nga am say numéro téléphone boo ko see denc pour le pour ëllëg si biir mën nga yor sa machine wala sa téléphone wadd. Boo ko defee da ngay ñàkk sa document yëpp, moo xam ak document bu mu mënti doon, wala say photo, wala say numéro téléphone nga ñàkk ko. Da ngay gis sax ku doon bind thèse am lu toll si 2 ans, ba si biir 2 ans yi mu ko doon bind si machine am, mais machine am ñi sàcc ko wala mu wadd, bu ko defee day ñàkk yooyu yëpp. Léegi nu muy def ba du perte yooyu yëpp nag? Bu ko defee day créer compte Drive. Ok, let's go.
Waaw, danañ am page bi. Bu ñu amee page bi, gis nga page bi ni mu bindoo nii, nii lay mel. Lii lépp ay document mooy yu ñu créer la. Ku mel ne vidéo, da ngay jël say vidéo def ko sa compte Drive. Am na les dossiers yëpp, ay photo la. Bu ko defee ma nga see def sa photo yëpp. Tamit nga créer bu mel ne wàllu maktab boo xamante ne wàllu téere lay si doon, dañ siy def say yëpp ak yeneen ak yeneen. Bii photo la, bii les contacts. Man sama numéro yëpp dama ko def sama Drive, ndax bis ma mën naa ñëw sama téléphone bi yàqu wala téléphone bi réer, bu ko defee damay ñàkk document yi fi nekk yëpp. Léegi nag dinañ amaat beneen kii ku mel ne hors connexion. Hors connexion mooy lan? Mooy dama am benn document boo xamante ne dama siy liggéey ca tout le temps moom laay am connexion. Bu ko defee dama koy def hors connexion. Bu ko defee document bi mën naa ko utiliser connexion ak sans ma am connexion. Fii corbeille la. Fii tamit mémoire bi la. Mémoire Drive nag dafa nekk mémoire bi yaatu. Bu demee sax ba fees sax, da ngay jëndaat beneen espace dolli si. Gis nga ko, mooy li nekk si kii bi yëpp 1% dong moom moo dem ko. Léegi pour nga dugal ay document, fii ngay ñëw si fii ñu def plus bi nga ñëw. Fekkee da ngaa bëgg a créer dossier, da ngay ñëw fii ñu bind dossier. Gis nga, nga créer fii dossier, def bës créer, nga créer. Léegi damaa bëgg a dugal benn ay fichier wala ay photo, damay ñëw fii ñu bind import. Bu fekkee photo la, nga dugal ko. Bu dee ay document la tamit, document yaa ngi nii, nga ñëw xool document bu la neex nga tàpp ko. Waaw, ok, leen leen indi woon tey, di leen wax mu ngeen abonné si chaîne bi, partage ko.